Maa la fay ci fayin bi gën a rafet ci fay yi. Yow suma doom nga, suma xarit nga. Et puis je suis fier nga dëpp ma micro, ma war a wax ak yow. Kontaan naa.
Alors père, ponk bi benn ponk la muy wàllum làmb jëm ci Ada Fass. Di sa doom nekk koo xam ne tette nga ko jëm ci wàllum làmb. Ay jafe-jafe amoon si diggante, tey jàmm dikkaat na, nga taxaw taxaw ko ci combat bi mu dëgmal. D'abord boo doon yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ada mi nga gis tey, lan la?
Ada du ma ko tayee wax. Ada ci boppam, man li ma bëgg Ada def mooy lii nga xam ne mooy xale yi Ada bëgg leen di foo ak ñoom, di kaf ak ñoom, di ree ak ñoom. Bu boobaa suma xol dana gën a mën a talli ci Ada. Man li may bañ mooy ngay romb nit doo leen nuyu. Ça je du ma ko accepté. Te ñii Ada joxu leen dërëm te dañ koo bëggal seen bopp ngir mu ngi ñuy ñëw toog tey, ñu ñëw taxaw di ko xool. Kon Ada war na changer doxin, war na changer melokaan. La ma ko doon wax démb rek, Fass fa la say rawaan nekk. Foo mënti dem say rawaan da lay jàmbu. Te ba ma ko waxee rawaanam yi dañ koo jàmbu. Fiis dëgg la wala dëgg? Xam-xam bi ma Yàlla jox, da ngeen koy laaj Tafa Gueye bi nga xam ne maa ko yar di ànd ak magam. Booy Ada, lu tax mu retourné ñëw na ma père baal ma, xam na ma bu baax. Te dama ne ko woon bés bu ma la baalee da nga gis mbooloo. Mbooloo maa ngi.
Waaw, ñëw na, loolu dama koy affirmer.
Kon rus naa di wax lu ma xamul. Parce que fi mu toll nii yéen a ngi ma jël, mais samay doom a ngi toog di xool. Àddinaa ngi toog di xool, kon rus naa wax wax bu dul dëgg. Merci beaucoup.
Alors gis nañ que ne jafe-jafe amoon na, jàmm dikkaat na, muy mbégte mu am solo nga teew tey jàppale ko. Combat bi mu dégg ma digganteem ak Zoss, est-ce que combat bu mu waroon a jël la pour yow?
Waaw.
Lu tax?
Job la. Time is money. Voilà. Kon munuñ ko ko xañ. Na ko jël parce que xale bu ndaw la. Te ay morom bëgg nañ fi Ada toll tey, ñoom ñu toll fa. Kon chance la pour Ada bëre ak Zoss.
Gis nañ que ni Ada nekk na mbër boo xam ne Yàlla daf ko dénk ginnaaw, macha Allah, mu am jëmmi mbër, taxawaay, ay morom mbërëm sax di ko nawee parfois. Mais kàddu gi ñu ko dàkkante mooy Ada respecté wul làmb, moo tax mu ci ami tolof tolof.
Loolu ko def. Dootu ko def.
Dootu ko def.
Barki Cheikh Fall.
Foo teg loolu?
Parce que xamul tax man du caaxaan laay doxee. Man du ma doxee noonu. Boo ko laajoon dafa nga dégg mu ne la kookoo ma yar. Ku am fulla ngi noonu, ku am fayda ngi noonu. Mbër doo am titre titre gëwma la parce que maa la njëkk a takk ngemb te am na ñu ma njëkk a takk ngemb. Le respect est réciproque. Kon Ada li ñu koy xoolee di ko ko defal di ko ko nawee, na respecté loolu, waaw.
Gars yi nee naan Ada combat bi entraîné wu ko ndax nekkoon na ci tolof tolof génn bu yàggu.
Gis nga Ada?
Gis naa ko de.
Loo ci gis?
Mais yow mi coach yaa ma yow mi.
Non, man xam naa ne suma doom fa mu toll fii mu toll nii mën na bëreeg 10 ponkal.
Pour yow coffre bi baax na.
Bu baax a baax. Bu baax a baax. Am na koo xam ne journaliste la woon. Am na koo xam ne journaliste la woon. Dafa ñëw doon entraîné si, mais dafa toog ba càgg daw. Mu ngi nii, laaj ko lu ko war. Nee na ma man de musuma xam xaalisu mbër ndeke nii la méttee.
Ci li ñuy teg Ada.
Waaw. Dama kontaan parce que lu tax ma kontaan, dama nangu li ma Ada jox, nangu li du sax Ada li ma waa Fass jox. Ma respecté sama mag joo xam ne moo daan ànd ak Mbaye Guèye, ñu di ko wax Sidi Soumaré. Suma mag la, suma xarit la, suma lépp la. Ba ci samay doom ku ci judd sax day ñëw assister ngénte bi. Lu lépp loo xam ne am na ci Fass wala mu am ci biir Fass, dañoo war a jóg dem ba ci moom tàggu ko parce que moom mooy Fass. Sidi Soumaré, képp ku ko jéggi dem na yaa ngay dem feneen, bàyyi nga solo.
Mais père, est-ce que Ada xam na moom fi mu toll ci làmb? Parce que dafa nekk bi xam gars yi dañ ko bëgg même en dehors de fii nii Fass, tout ça. Maam nit ñi dañ koy bëgg di ko gis ci réseaux sociaux yi ndax forme bi ko Yàlla jox, macha Allah, taxawaay bi, jëmmu mbër bi, gentleman bi, est-ce que moom xam na loolu?
Toog na ci néeg man ak moom ñu ruq waxtaan. Waaw.
Loolu ba waxtaanee.
Maay bàyyam. Te nangu na ko. La ma ko defal kenn du ma ko wax kenn. Kon mbër yi am ko, moom rek ko koy am.
Dama ci ñamal.
Non, bu ñu wéetee ma may la ci tuuti.
Nga di ko dem ak say gar, say copain, ca kaw ca kanam rek. Barke Cheikh.
Te loolu Ada fas yéene doxee ci kanam.
Billahi.
Gis nga Ada roi des arènes wala Ada grand combat yu mag ya?
Boo bañee fen tey wax dëgg, teel na ci moom. Mu ngi ci yoon, mais eggagul yoon woowu. Parce que boo bañee caaxaan te nangu dëgg, eggagul foofu. Na nangu li ma koy wax. Bu yàggee mu egg fa. Maay booy, benn mbër rek laa naw ci mbër yi. Muy Paate Balde, doomu Falaay Balde.
Lu ko waral?
Dama toog, bàyyam teg ko ci suma loxo. Ma di ko entraîné. Paate tey bu amul woon gàllankoor kër Falaay Balde, Paate mooy nekk champion ci biir kër gi. Ñu bëri na xamuñu Paate. Maa xam Paate.
Yaa xam Paate. Foofu laay desandi sax, diggante Ama Baldé, Modou Lo. Gaañee na combat bi du am. Noo ko gisee loolu?
Non, dafa war a am. Parce que mënoo toog ne da nga jël titre roi des arènes ba ko téye ba kañ.
Kon Modou Lo nekku ci yoon.
Non, tegu ko ci yoon.
Modou Lo tooñ actuellement.
Non, du ma wax moo tooñ, mais tegu ko ci yoon. Parce que CNG dafa am côté boo xam ne aussi daf ci jouer rôle boo xam ne c'était pas normal. C'est de le sport. Le sport, y a pas de service camarade. Kon ñoom nañ xoolaat seen bopp.
C'est du business.
Waaw, c'est du business.
Time is money.
Yaa ko wax. Vámonos pa Sénégal porque la rumba vamos siama. Fa laa yem.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ba léegi ah. Laay taxawal ne ñu kii ay questions.
Boy, boy, boy.
Dafa changé. Yow keroog kii bi seen signature bi.
Boo yàqaate.
Père. Xani père, xool ko. Waaw père.
Bu deewee rek.
Pare kay.